Bokki daara, asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki daara ji, asalaamualeykum wa rahmatullah. Yal na nu Yàlla may dund gu barkeel. Yal nañ fekke déwén te weesu ko. Yal na Yàlla def jàmm ci Kokki ak dëkk yi ko wër, waaye def ko wër. Ñu ngi sant bu baax sunu borom. Daje woon nañ fi daaw ndaje mii, ñaanoon Yàlla mu may nu nu fekke ren. Li fekke ren ci ñun moo ëpp li ko wuute. Ñi ko wuute, ña ca faatu Yàlla na, ña ca tukki Yàlla na ñibbi si jàmm te indi dara, ña ca feebar Yàlla na leen saafara. Sunu ndajem ren danoo woote nun ñépp ngir fàttali benn tomb. Moom ngeen seen nële nu Alquran di defare nit, mooy sunu tomb ndajam Kokki. Alhamdulilah, maa ngi ñëw nag ci turu sunu daara ji tudd Ali Imran. Yàlla def na jamono jii ñuy waxtaan, sunu seen bi tudd Ali Imran TV mi ngi koy tasaare ci àdduna si yépp en direct. Yàlla na yàgg. Maa ngi ànd ak sama doom ji ko jiite, muy Adja DG wala boog soxna Fat Diallo. Mbokk yi, su ma bëggee waxtaan wi jege te mooy nu Alquran di defe rek nit. Dafa am mel ni mbër mu yàkkamti, ma nga Dakar, mu jël baatu taq ci ripp. Ma ne ko dangaa yàkkamti taq ci ripp, daara ji moo daara jee ko moom, làmb ji moomu ko. Taq ci ripp, daara jee ko moom, làmb ji moomu ko. Bi sunu borom bëggee defar nit, dafa am lu mu yónnee lu tul Alxuraan, ku ca taq rek taq ci ripp. Loolu yëfi bi sunu borom naree defar nit, dafa yebal Alxuraan, ku ca taq rek taq ci ripp. Kere bi Alxuraan di ñëw, dañ ko jox malaaka mu jox Jibril, mu taq ci ripp, gën malaaka yépp. Mu ñëw fekk yonent bi ci ca xuntima, wàcc ca xuntima ak Alxuraan, xuntima taq ca ripp. Ba demee Màkk, moom dong lañ fay siyaare. Yonent bi alayhi salaatu salaam, Alxuraan wàcc moom ne ko iqra, mu taq ci ripp, gën ñëpp, raw ñëpp. Moom nag sunu borom ne ko iqra, jàngal, bismi rabbika, jàngal Alxuraan, taq ci ripp. Moom tam mu jàngal Alxuraan ba taq ci ripp. Bi mu ñëwee toog, sunu borom ne ko ah yaa ayyuhal muzammil xumi layla, jógal defaru ndax nga mën a defar gaa yi. Xumi layla, mu defaru xëy, mu ne ko ah léegi nag defaru nga, defaral gaa yi, xum fa anzir. Mu defar waa këram, defar ña ko nangul, defar ay junni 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 ñu tudd ay saaba. Saaba yi defar ay junni ñu tudd ay taabi'una. Taabi'una yi defari junni tudd asalafu saalih. Asalafu saalih defari junni tudd ulama ak suyuux. Gaa yi di ci taq ripp rek ba ak si Luga ci genn góor gu nekk ci genn guddi, yëg ne moom taq na ci ripp, waaye taalibe yi am na ko ci tudd Ahmad Saxiir Lo, taq na ci ripp, Mu ne ko kaay dem barab sàngam, ku la fa fekk nga defar ko ndax defaru nga. Man nag sëñ Mbeng, li ma yéem mooy ni fi dëkk yi bëree, pourquoi Kokki? Na fa taalibe yee bëree, pourquoi Ahmad Sakhir Lo? Question baa ngoogu, yóbbaale leen ko. Moo tax bi daara ji ubbeeg léegi, ña fi njëkkoon a ñëw, kenn ka daf caa taq ripp ba ëpp li ñu bari, kenn ko taq ci ripp ba raw ñu bari. Xam ngeen ma xam loolu kan mooy doxin bi. Bi Ahmed Sakhir ñëwee fii, avant muy tëdd fii, mu taqal ci gaa yi ku lim jóom ba ñoom ñëpp ñu taq ci ripp. Fii rek ngeen di gis ci Kokki am ndaw kundaa, am ndaw kundaa buy togg ay añ du joxi gan fii rek. As la tudd xaw ma ndaw kon taq na ci ripp. Du ma dugg ci lim, waaye ñoom ñam ko àddala ñoom ñëpp ku ci nekk tax ñu ci tax ripp moo tax ku la jege niin. Ma bëgg nag yéen ñii toog sama wet, alhamdulilah bi ngeen mayee ren ñaata minute la wax, 20 minutes, alhamdulilah. Kon ba ci kanam ma bëgg yéen ñii, yéen ñëpp ngeen fexe ba taq ci ripp. Sëñ daara, lii Khombole la jóge. Ab conférence ba ma fa doon def, ñu yóbbante ma ko waa Khombole, xawma ñaata la, waaye mi ngi nii ci mbuus gi. Lii benn sëriñ daara moo ma fekk fee léegi ne ma mbaa danga def na nga daan def. Ma ne ko danaa def na ma daan def su fekkee da ngeen def na ngeen daan def, ndax mu mel na meloon. Mbokk yi, wajaahidu fi sabilillah lañ wax. Wajaahidu mooy taq leen ci ripp. Kon nag yéen ñi ci tànt bi ñépp, bu ma fi kenn andil 500 francs, ku yor 500 toogal sa place, ku yor pièce yi toogal sa place. Kaay kaay, as ndaw nga wax de, nekk na yokk loxoom yow tamit. As ndaw yokkal sa loxo, lii kat moom mën ma koo kii, ma defal la fii. As ndaw yokkal sa loxo, parce que mu wax li nga joxe kat anamu nuyu naa la, waaye yokkal sa loxo. Mbokk yi, bu fekkee ba ngeen a tax ripp ci yëf yi, bu leen wàññi li ngeen yor, déedéet, sëq leen li ci seen poos. Suñ beng waroon naa ko gis de ba xam dana aajo wa yokkam déet. Waaw, boo yokkee ma jël. Ay as nii la suñ mbeng yokkal, yow ñoo bokk bàyyi ca Louga, góor gi ànd la mbeng mu ngoog. Waa kay yokk nga, waa kay ku ñëw bu déwee ne yàlla na nga ñëw, ku ñëwut ñaanaluma la. Ah, sañ naa ko di. Jërëjëf Oustaz Thiam, ñëw nga? Ah, ñëwal. Waaleykum salaam. Delloo siyaar. Daanaa fi dégg Sëriñ Basiiru Mbàkke, ndax ñëw na ak seegut? Sëriñ boobu ndax ñëw na? Mi ngi ci mbooloo mi. Ah, yaa ngi ñëw. Ah, nay leer de. Ku ñëw bu déwénee yàlla na nga ñëw, ku ñëwut ñaanaluma la. Waa kay oustaz nii la. Waa kay Adja DC, jërëjëf, yaag sa yaay nee na moo ko yaayam. Waa kay jërëjëf. Yow mii ñëw nga, yow la ko jox. Ah, nay leer de, nuyu naa la, dégg nga. Caméraman nag léeg-léeg dinañ ñëw te duñ ñëw, ñoom dañ may filmer rek waaye duñ ñëw.
Ku fekkee mbooloo di seetaan, boo léegi bu leen defay da ngay seetaan rek. Te gone gi dañ na ko ubbilal Alioune Sall, mu ne illa tansuruhu faqad nasaruhullah. Gone gi ko wax fii léegi, mu ne bu ngeen jàppalewul daara ji daal dana ci jàpp. Léegi la ko wax fii, illa tansuruhu faqad nasaruhullah. Ah, caméraman yi ñoom ñëpp a ñëw lii. Waaleykum salaam. Delloo ko 5000. Waaw, Fall mooy kan? Ndé dina yokk galas men. Fallu, Fallu loo yokkal, ñëwal kaay. Yokkat mosoo maa seetaan. Waaw, Alaaji Mbay Géey bu déwénee yàlla na yokk. Waaw, dee leen yokk rek, incha allah. Ok, gaynde kokki ñëwaatal. Imam Tahir, jërëjëf. Oustaz Jim Dramé ndax ñëw na? Docteur Djim Dramé ñëw na, ñëw na fii. Numéro wifi bi, waa weef bi, ah xale yi. Dégg naa ministre bi ñëw na, soxna Maymuna Jéey ñëw nga am, ñëwal mbaa nga yónnee mbaa ma ñëw, ndax man kat ki ma jàngal alxuraan Jéey la sant. Oustaz Jim Dramé nee ko mu yokk benn. Nee ko oustaz ne li nga yokk nga yokk ko ci benn. Oustaz Jim Dramé yokkal benn. Waaw kay, jërëjëf. Numéro weef bi 77 526 75 97. Yéen ñi indiwul xaalis wil fii. Fii de ñi fi jóge bariwut côté bii. Waaw kay, sëriñ Mbuub. Waaw, sëriñ bu baax na. Yow jarul mën naa la yokkal ndax li nga ñëw, li nga ñëwee baax na. Fees na, wutal geneen kees. Waaleykum salaam. Waaw, Kumba nee na moom bu fi jógee lee commencé dajale jëm ren bu déwén yàlla na nga ñëw ci indiwaat, dégg nga. Mbokk yi, 4 minutes dong laa dese. Waaleykum salaam. Tuural ci suuf rek. Waaw, delloo si am. Serigne Cheikh Lo bu maam Ahmad Saxiir fële ca Louga ndax ñëw na? Bu ñëwee ma jël. Mbokk yi, temps wu promotion baa ngi bëgg a jeex. Promotion nag bu jotee ku yëbb gaaw jënd balaa jeex. Jékki ba ma wàcc fii nga naan su ma yëgoon fekk ma fee ko gën. Macha allah, kees daaray Kokki, jóg leen foofu. Yàlla na nga am ay million, man ma ami milliard. Ni ngeen def nag baax na, duy mbaxane mi ñëwaat baax na lool. Waaye def ci ma 500 laay bañ, moom kay 1000 francs bëgg naa ko. Pièce laay bañ ak 500. Waaleykum salaam. Amin. Dellul te ñëwaat, dégg. Waaw, ñëwal. Ñu yokk minute bi. Ah, waxtaan koog Mor ko jëmin.
Borom toogaa yu jekk yàlla ca ginnaaw jigéen ñële ñëw ngeen. Ah, 5 minutes. Waaw, yokkal nañ ma 5 minutes. Adja Binta Thiaw moo la yónni. Waaw, moom de moom sunub jigéen la. Fu daara wootee boo xoolee seen ko, boo dégloo dégg ko. Mbokk yi la ko jox, yàlla na yàlla fay leen. Ah, géwalu sëñ Mat Saxiir. Waaw, baax na, yàlla na nga am looy joxe. Capitaine Fall, merci, mes respects capitaine Fall. Jërëjëf ki dëkk Touba te am yéen ci daara ji, yàlla na joxe bu déwénee. Mbokk jërëjëf. Waaw, noonu la de. Mbokk yi, kon fi ma doon tàmbalee wax ji fi laa koy jeexale. Oustaz Thiam, alxuraan daal mooy loo xam ne waaw ndongali xam naan da nga ñëw waa kay ba ak waa Thiès addiya daaray Kokki. Waaw, 77 632 36 46, 77 783 39 84, 77 422 53 57. Mayit bëgg naa la ndeysaan. Numéro baa ngi ci écran bi ñu ne. Mbokk gànnaar, yàlla na nga ñëw bu déwénee, yàlla na nga ñëw bu déwénee incha allah. Mbaay ñëw nga, waaw yow de moom loo ñëwee rek baax na. Ma ne muy man muy yéen, alxuraan moom ah yow kat caaxaanu am. Dama ne alxuraan kere ba muy wàcc, Jibril ma ko wàcce, montagne ma mu wàcc, Muhammad ma mu wàcc ci moom, waa këram yam wàcce ci ñoom, sahaaba yam wàcc ci ñoom, taabi'oona ya, asalafu saalih, ashiyuux wal ulama, ba bisub tey ku ci tax rek tax ci rib. Ah jërëjëf. Waajee waaji yàlla na la yàlla yàgg gis. Mbokk ma daa ñëw ca mboolam naan maam Sëñ Tuubaa, man de damay nuyoo rek ñu naan ma santoo, mu ne ko danga dul joxe. Baabul masiyati xus min al hadiyati yaa baabal fadilati fi sirrin wa fi alani. Maa ngi jeexal kon ci ñaanal ñëpp, di fab kàddu yi teg ci sunu magum daara Baay Fàllu, di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla ñu fekk déwén te weesu ko. Moom mi nu fiy toogal bu nu demee ci sunu yëf, buñ dikkee yàlla nañu ko fi yàgg a fekk. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu te aar leen. Képp koo xam ne am na loo ci joxe, la nga ci joxe sunu borom gis na ko te it dana la fay. Yàlla na la fay ñun ñëpp. Góor gi Maxtaar Naal, yàlla na fi yàgg a fekk. Ah, ministre bi moo ma jox, ah macha allah, am dencal ma loolu ministre bi xam nga defal ci li ministre bi jox. Yàlla na la yàlla fay. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir te def ci sunuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz jërëjëf, yal na yàlla barkeel, dëgëral taxawaay bi. Nii nga ko daan defee ay at yu yàgg-yàgg, yàlla na nga ko defee nii déwén te weesu ko. Kon ñu ngi woo Serigne Cheikh Lo Aïcha, moom mooy jël kàddu ñi nga borom bis bi te waral ko, muy waa kër sunu maam Ahmad Al Kabir Mbay. Ñu ngi koy ñaan mu jege si, mu jël 5 minute wax ci seen kàddu. Ñu ngi ñaan Serigne Cheikh Lo Aïcha mu jege si. Bu dee yegg seegul, Oustaz Alioune Badara Cissé, Cheikh Tamsir, ngeen àggale délégation yi rotat. Bismillah.
Aleykum la Serigne Isla Cheikh, waa haute autorité di waqf ci njiital docteur Abdoulaye Diakhaté Mooy responsable cellule juridique et partenariat, ñëw nañ fi, ñu ngi leen di gërëm baax a baax seen teewaay. Waa amicale des inspecteurs de l'enseignement arabe, Ahmadou Sakhir Fall ak Ahmadou ak ñoo ak Assane Lo, ñoom ñu ànd ñëw représenté amicale des inspecteurs de l'enseignement arabe. Ñu ngi bëgg ci teewaayu Sëriñ Maodo Dia bu Mbëlëxe. Ci délégation bi ki ko jiite mooy Sëriñ Moustapha Dia, yegg si na fi, alhamdulilah. Ñu ngi bëgg ci teewaayu délégation bu Ndeer bu Ndar, Ndeer Naar, Ndeer Naar, Sëriñ Mouhamad Julli Kunta jiite ko, ànd ak Sëriñ Assane Kunta ak Sëriñ Bekkaay Kunta, yegg si nañ fii. Délégation bi nga xam ne waa Kër Basin ci njiital Sëriñ Muniru Si, ànd ak Sëriñ Lamine Si, ànd ak Sëriñ Cheikh Diane Si, ànd ak Sëriñ Ousmane Si, ànd ak Sëriñ Lamine Si, ànd ak Sëriñ Abdou Aziz Sy, ñu ngi leen di gërëm baax baax seen teewaay. Délégation bi nga xam ne jógee Thiès bu jaaree Kokki bu sa ànd ak ci njiital Sëriñ Modou Gueye, ànd ak Sëriñ Goro Diouf, ànd ak El Hadj Papa Ba, ànd ak Sëriñ Daouda Wade, ànd ak Sëriñ Mamadou Dia, ak ànd ak Imam Talla Seck, ànd ak El Hadj Papa Kane, ànd ak Sëriñ Jibril Ndiaye, yegg si nañ fi, ñu leen di gërëm baax a baax. Délégation bi nga xam ne moo jugee Thiénaba ci njiital Sëriñ Papa Seck ak délégation bu am solo bu ñu àndal, ñëw nañ fi, jazakumullah.
Jërëjëf Cheikh Tamsir. Kon ñu jox Serigne Cheikh Lo Aïssa ci 5 minute mu wax ci kàddu waa kër Maam Cheikh Mbaye. Tafaddal mashkur.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa rahmatullah ala alamin, sayidina Muhammadin alladi utiya saban min almasani wal quran alhakim. Wa qaala asa wa jalla muqaatiban iyaahu: wa innaka la tulaqa alquran min ladun hakim, min ladun hakim. Wa huwa alxaayil aydan: man taallama alquran wa taallamahu, xayrukum man taallama alquran wa taallamahu. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam aydan: ahlul quran wa ahlullahi wa xaasatihi. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jël kàddu ci turu délégation bi ma àndal jóge ci Sëriñ Sare Mbay, te Sëriñ Abdou Wahab Mbay mu Sëriñ Ibrahima Mbay jiite ko, topp ca Sëriñ Mor Mbay bu Sëriñ Njaga, ak Sëriñ Jiili Mbay bu Sëriñ Cheikh, ak Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Aliyu, ak Sëriñ Xaadim bu Sëriñ Yusuf, ak Sëriñ Njaga Mbay ak rakkam Sëriñ Abdou Salaam. Sëriñ Njaga Mbay moom Sëriñ Sayer mi nga xam ne mbootaay daaray alxuraan yi ci région bi yépp moo leen jiite. Moom maa ngi koy wax sax Sëriñ Sayer ne ko comme alxuraan la.